Tuuba ndaxam ji waay jikko yonnen la lamboo mënee fu la lim ngënee lam yeeg boroomam fu nuy raaseeti waajuy mel ni mii mbër woyof na ci kaw te diis na ci biir boroomam fu nuy raaseeti jant bu dem ba njoloor te leeral yépp gox di kenol boroomam fu nuy raaseeti waajoo xam ne buy wax ku nekk di lox di làqu ku dul boroomam fu nuy raaseeti kook bu jugaa du geesoo di romb dërëm ya jëm ca mbirum boroomam fu nuy raaseeti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boroomam fu nuy raaseeti kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom te dëkkaaleeg boroomam fu nuy raaseeti waajoo xam ne buy way arafu mu def aras di ca bég boroomam fu nuy raaseeti.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Solution TV ci waxtu wu ne saa su ne, ñu leen ko waxee woon rek ci suba ba léegi ñu ngi def ay tournage, ay reportage. Tey jii nag ñu dikk fii ci jumaa ji ci bisu xasida bu mag bi nga xam ne mooy grande journée xasida te Serigne Mountakha Mbacké woote ko. Ci naka noonu ñu ñëw fii kër Serigne Mamor Mourtada. Bi ñu fi ñëw fekk na fi mbooloo mu takk lool, mu am solo lool, ñu am taxawaay bu am solo ci biir liggéey bi. Ci biir loolu ñu laajte waa daayira Xidmatul Xadim bi nga xam ne ñoom ñooy bale jumaa ji, li ko tàmbalee ci alxamis yi ajuma ji. Ñu noonu ñu am suñu jëwriñ ju mag ñu di ko wax sëñ Cheikh Mbengue Baye Fall, ñu fas yéene koo taataan ay kaddu ci seen taxawaay ci bis bi ak liggéey bi naka fa la demee ak ñoom bi ñu jotee ndigal ba lan mooy seen taxawaay. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay baax Abdoulaye, di fay mboolem waa Solution TV, di nuyu mbokk yëpp ñi jàkkaarloo ak ñuy dégg ñëpp, di wax ni daayiratu Xidmatul Xadim mbooloo mi nga xam si ne ñoo sosoo mboolem lu wër jumaa ji yëpp di ko yeesal ci guddi aljuma, alxamis ji guddi commencé 22 heures ba fajar, waxtu bu liggéey bi ak ñu tënk. Xidmatul Xadim nag kenn ku ne xam nañ ci bërëb bu tedd bi ñooy sàlloo mboolem lu wër jumaa ji yëpp di ko bale. Bi ñu jotee ndigal li ba léegi nag nelawatuñ, yëndootuñ. Ndax lan? Ndax ñun fi sëriñ bi woote day suñu kër, ndax ñun buñ nee xidma ni jumaa ji. Kon boobu léegi ñu ngi koy waaye ci mboolem fànn gépp gépp gépp. Boobu léegi ñu ci am ay commission yoo xam si ne ay réunion ak i daje, ba yàlla dogal réunion bi ci mujjee def démb lañ ko tënk. Xanaa nag bu fekkee ci soxla nga ci programme bis bi nañ ko waajale woon it mes na leen koo leeral.
Waaw, bëgg nañoo xam ba xam waa Xidmatul Xadim ndax ñoom kese buñ gisee mbooloo mi ni mu takkoo mu yéeme lool, ndax ñoom kese ñoo ànd liggéey bi wala dafa am ay daayira yu ñu àndal liggéey bi?
Waaw, jërëjëf Abdou Lahad. Xidmatul Xadim, mbooloo Xidmatul Xadim daa ànd ak ay kuréel yoo xam si ne ñoo nekk ci dëkk bi di ay daayira. Ñoom it bañ jegee ndigal li xemmeem liggéey bi Xidmatul Xadim ni mu taxaw muy boobu ak bale lañ teel a joxe seen bopp, daan ni ñun daayira sàngam de joxe nañ suñu bopp ca bis ba, fu ñu féete la ñu féete fa. Waaye daayira yemuñu foofu, dañ leen seen hadiya ak seen ñaq indi ko ci Xidmatul Xadim, ñu boole kook li ñu am waajal ko bis bi. Fii ñuy wax yow daayira yi fi nekk yaakaar naa ëpp na 10 daayira, ba ci commission bi ñuy wax UGG, ñoo xam ci set la ñuy dox ñoom it.
Wàllum set gi.
Wàllum set gi Méngoog UGG ak xidma foo ko waxee rek, foo gisee xidma gis fa UGG.
da ngeen a lëkkaloo yéen.
Moo tax it UGG depuis boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Waaye nag di beral loxo daayira soppe Serigne Saliou, muy kenn ci daayira yi, waaye da cee wane pëste boo xam si nii bu am solo la, ndax dafa jël mboolem daayira bépp indi mboolem matériel bi mu am, jël addiyam indi boole Xidmatul Xadim. Loolu ñu ngi sant mboolem daayira yëpp nag.
Sëñ Cheikh, xam naa bu ne Xidmatul Xadim ñëpp seen xel dana dem ci bale jumaa ji. Ñu gis ni laataa bis bi am nañ ci ab taxawaay, setal nañ jumaa ji yëpp, waaye nag après bis bi Cheikh lu mat a waxtaane la Baye Fall.
Waaw, avant bis bi waajal nañ ko ci journée bu ne danañ fi ñëw nettoyer li wër jumaa ji lépp. Ba bis bi nii programme bi ñu teg mooy ñu ngi fi ñëwoon 7 heures du matin. Lépp boobu ba léegi Xidmatul Xadim ñëpp ñu ngi présenté wu taxaw ci terrain bi, yor seen mbuus, tuwaal bu wadd, kooku set bu wadd, ñu def seen mbuus takk, su feesee ñu yóbbu ci kees yi, oto bi dem tuur yi. Ba tey it bàyyiwuñ, incha allah ñi ngi waajalaat bu demee ba sëriñ bi joxe ndigal ba ñaan xidma dafee fas yéenee des ak mboolem daayira mi àndal yëpp ak UGG.
Ndax xidma moom baatu xidma day tekki lépp, liggéey rek moo leen tax a jóg. Ndax xidma ànd nañoo kuréel goo xam ne ci bis bi waa dañuy yëkkati xasida wala ñoom dañoo sasoo ci wàllu liggéey bi rek?
Waaw, ànd nañ ci, ndax daayira sopp Sëriñ Saliou bi ma la wax bi ndikkee ñoom ñoo sàlloo xasida yi, ñoo jaay def ay kuréel Ni ko sëriñ bi diglee.
ñoo jàng xasida yi, macha allah.
Am nañ baas moom ñu ko def dem kër Sëriñ Moutala, mboolee ku ñëwal xidma boo dikkee fenn lay bàyyi nga toog jox la xasida nga durus, kuréelu soppe Sëriñ Saliou di yëkkati ak ñu yëkkati benn benn yëkkati. Kon fànn gépp ña nga ca.
Jërëjëf.
Waaw, fànn gépp ña nga fa.
macha allah,
Xam naa di lancer appel rek mbooleem ñoo xam si yàlla dogal na ñoo ñëwoon jàppale Xidmatul Xadim ci liggéey bi, di leen ci sant, di leen ci gërëm, te di ci woo nag mbooleem ab daayira buy taxaw wala ndaw luy taxaw di la woo ci jumaay ko tedd kii, ndax bërëb bi noppi na ba noppi.
La ci des mooy waggar gi, muy worma ji, wormaal ko tedd ki, wormaal bërëb bi, fas yéene lépp lu set ak lépp lu rafet di nekk ci bërëb bi. Loolu ñu ngi soñ ñëpp rek di wax ne liggéey sëriñ bi daal moo fi des. Wane na ko tey jii, Cheikh Mountakha wane na ko, di ko ñaan si moom dolli ko fa yàggal, wéral ko, màggale yéeneem ak mboolem jullit ñëpp.
Jërëjëf, mu nekkoon Serigne Cheikh Mbeng di kenn ci jëwriñi waa Xidmatul Xadim ñi nga xam ne ñooy bale jumaa ji. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, danañ leen toppal lépp loo xam nekk na ci biir événement bi ngir ngeen mën a xam li xew ci biir bis bi. Waaye nag Xidmatul Xadim am ci taxawaay bu am solo, seen liggéey nekk ci wàllum bale jumaa ji ak li nga xam ne mooy setal. Ba tey bis bi, laataa bis bi ñoom setal nañ lépp lu fi nekkoon, waaye après bis bi am nañ ci beneen liggéey. Kooku loolu moo nekkoon li ñu leen andiloon fii kër Serigne Mamour Mourtala. Ñi leen jox dig daje ci kanam ci yeneen i kër yi diine, ñu waxtaane ci leneen ci xidmatu, ci wàllu liggéey bi nga xam ne moo jëm ci grande journée xasida bi. Jërë ngeen jëf.
Yaa gën ci suuf bi yow, borom Tuuba, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Maam Adamaay baayu nit, yeneen di baayu jullit. Borom Tuuba, yow yaa di baayu jullit fépp ko gànnaar. Njaccaari ñëw na fi yow, gumba yi palam tuddi ñëw lu.